Cheikh Omar mooy nit koo xam ne, gis nga, amul benn xam-xam bu nekk ci moom. Économie, ay escale finance ak yi muy wax yëpp, expert en finance, day wax, day sóob. Man xam naa day wax lu ko neex.
Mais li mu wax jëme ci
Waaw, non, taxawal, dinaa ci ñëw. Dama bëgg tey, dama bëgg ki may seetaan tey, ma wax li may wax mu leer ci boppam rek. Gis nga, Cheikh Omar bu amee lu mu mën, xam nga lan la? Mooy wax lu dul dëgg ak incarné loo xam ne moomu ko, ay dayo ci xam-xam. Loolu nag dafa am faiblesse ci loolu. Foo ko fekk mi ngi yootu niveau yi xam-xam ak di yootu incarné loo nga xam ne ci alxuraan, sunna, nangam dafa araam, lii laa. Moom du ustaas, du imam. Lan mooy yoonam ci xaraam ak dagan? Expert en finance la, na wax ci finance lu yeew. Mais mësuma dégg ci moom mu wax benn mot boo xamante ne da nga xam ne sax kii gëstu na ci dara, lu dul lu mu tuddati, intérêt dafa xaraam, pare na ci loolu. Walfadjri ci boppam, nit nan ngay toogee di seetaan télé, Baye Diop wala Pa Bari toog seetaan télé Walfadjri? Walfadjri dafa crédible. Ñu bind ci écran télé bi professeur Cheikh Omar Diagne, te alors que moom du professeur. Mais moom Pape Maguette mi koy dalal toog na ci télé bi mu ne kii du ab professeur, waaye dañ ko koy woowee. Mais nañ ko ko wooyee ci mbedd mi, comme mbedd mi ñoo koy wooyee professeur, mais nañ ko wooyee ci mbedd mi. Mais pas nga ñëw toog ci télé ñu naan avocat Cheikh Bara Ndiaye, maître Cheikh Bara. Ah, ma toog foofu te du ma maître. Su boobaa li may wax day concerner télé bi Walfadjri. Oui, parce que ñoo la ko présenté en tant que professeur. Comprendre? Bu doon sax dañ koy wax professeur, professeur, te bu ñuy bind duñ ko bind, da nga xam, ah, kon xëy na dañ ko koy wooyee nii. Mais gis naa ne duñ koy bind. Mais dañ koy bind faa nga dajje ci télé bi. Loolu moom c'est dommage, man mais neexuma, parce que man du Cheikh Omar nañ ko wooyee double professeur, kooku su ma yónnee ko ci. Moom nag dafa bëri ay victime, dafa bëri ay victime. Mooy dóor yooyu muy def ak naxaate yi dafa bëri ñoom képp. Dégg nga, di la gëm loo yu nga xam ne dara existé wu ci. Dégg nga, man Cheikh Omar su fekkoonte ne li muy def noonu ma koy def mooy xaste rek, man bu ma ko xasee, moom mooy jël bagage am dem ñibbi Mali wala mu dem feneen. Parce que dama ko xam ni ma xamee suma rëddi baaraam yi. Mais man intéressé wu ma li muy wax na wax double professeur, kooku su ma yoon nekku ci. Mais Walfadjri loolu maa ngi leen koy lancé, nañ xoolaat bu fekkente ne normal na. Man ma ñëw Walfadjri, ña may wooyee docteur Bara Ndiaye wala maître Cheikh Bara Ndiaye, maanaam présenté ma en tant que ku qualifié ci wàllu yoon. Ki may seetaan jàpp ne man loolu la, parce que Walfadjri ma ko wax, te fekk alors que dara amu ca. Loolu rafetlu wu ma ko vraiment. Léegi nag bu loolu lépp jàllee, Cheikh Omar dafa wax lu garaaw, mooy daf ne.
Waaw, loolay àllikal.
Waaw, dama la bëgg a wax ne rek ku miin loolu la, parce que wax na fii yoonu mu nu mu tudd sëriñ yi, Telegram moo leen daan wariloo. Ba tey Papa Mbaye Guèye si la défier ko fi, génneel Telegram, ba léegi génnewul dara. Gis nga nag, Cheikh Omar moom loolu dérangé wu ko. Lu yàgg ci moom la nag loolu noonu, lu yàgg ci moom. Gis nga, yow yaay wax di wax ba mu yàgg nga am problème di fen fen benn fen, maanaam di yëg ci sa biir ne ah, vraiment sa biir di la yedd quoi, vraiment li may def jaaduwul, maa ngi wax lu dul dëgg. Xam nga nit yi sax dañ naan sénégalais buy fen, boo xoolee bëri da nga koy xam. Cheikh Omar nag buy wax dëgg moom, buy wax dëgg moom, booy xool bëri da ngay xam, da ngay defe ne day fen, parce que tàmmul wax dëgg. Moom lim xam mooy buy wax dëgg day defe ne day ndaw. Moom nay rëy rek, nay rëy. Xam nga yow ay 11 langues lay làkk, ay yooyu, moom loolu moo ko neex. Moom ku moom benn affaire moom xam naa ko, mooy li may mën a gis nit ak li may mën a xool di wër di ak li ma dox lépp ci àdduna. Ku ñemee yàlla ak ñemee ay sos, ñemew kàcc comme Cheikh Omar Diagne moom mosuma ko gis man benn yoon ci suma àdduna. Wallaay dafa dëgër fit, ñeme yàlla, maqaama moo ko jox mu ne ëpp naa ko.
Mais li mu ne.
Boo xoolee mook sëriñ yii amuñu benn problème, du sëriñ ab du Doo dama ne nag wax ko ko seexal.
Ab cheikh la kay.
Moom tuddul Cheikh Omar Diagne, loolu judduwaale wu ko, tudd ko. Ñi ko xam Omar Diagne lañ koy wooye. Moom moo ne léegi cheikh la nag. Kan moo ko seexal? Kan moo seexal Cheikh Omar Diagne? Dégg nga?